Lillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim, maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Amiin. Di santaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di julli si Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Dañoo nekk nag si weeru koor, mu weeru tedd, bari ay yërmande, bari ay xéwal ak ay njëgal, muy si diggante woorkat yi nga xam ne dañuy woor. Waaye Sëñ Tuubaa, boo dee jàngee xasida bi ñuy wax, téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan, da ngay dégg mu wax ne: inna fil jannati baaban la yaqibu fihi siwa ahlil jannati fahtasibi. Su boobaa nag ñi nga xam ne dégg nañ te xam, Sëñ Tuubaa waxut saahim, waxut saahimoona, ahlu siyaam la wax. Ahlu siyaam nag suñ ko waxee, kay woor sa la bokk, kay yërëm kay woor sa la bokk, kay dimbale kay woor sa la bokk, ka koy jox ndogu sa la bokk, ndax ahlu siyaam la wax, Seex Abdu. Su fekkee ne woor kese la wax, danaan saahim lay wax, wala mu wax saahimoon, woorkat bi wala woorkat yi, waaye ahlu siyaam la wax. Te kenn ku nekk xam ne joxe aw ñam dafa bokk si li nga xam ne Sëñ Tuubaa daf ko taamoon lool, boo xam ne amata saduqin ma al infaqi fa jama al xayraati bi tibaaxi. Laa di wax ne lii di sarax, joxe aw ñam, laa di wax ne mboolem xeeti yiw Yàlla yëpp dañoo ànd tasee foofa. Te kon jàpp naa ne lu mel nii su amee, ndax mbooloo mi gis ni tey ñëpp nekk ay Baay Faal, am na si ñoo xam ne sax fi ne dañoo woor te waxtoo dog si àll bi leen di fekk, nga xam ne 5 heures lañ jugoon woor, fi ne bala ñuy dog 20 heures dafa jot, ngir lan? Jaayante. Nga xam ne kon maanaam lu baax si boppam moo yombul. Kon di soññaat ñëpp ñu gën a pas rek, gën a amaat pas-pas si lu mel nii. Fekkee ko daal lu am solo la. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne fekkee lu baax wala jàngi sax lu baax. Loo tax mu wax ne talabul ilmi faridatun, daal di wax ne wala bu siin. Xam-xam na suñu ko waxee mooy xam-xam boo xam ne nit ki daf koy jëfee, di ko bàyyi xel. Loo tax moo xam ne ayyuha subaabu in xiftum xajal fa taqaddimu ta'alluman alal amal. Daal di wax ni yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen, maa ngi leen dénk, su ngeen bañee gàcce ëllëg, na ngeen wuti xam-xam. Ndax lu mel nii ko amul xam-xam mënoo see bokk, lu mel nii kuréel mënu see bokk, lu mel nii ko gis bopp mënu see bokk. Ndax fi nga gis ni tey kuy jaay personnalité boo ñëwee di nga toog, ndax fii personnalité amu fi, dignité amu fi, li fi am rek moo di taalube, ful ak fayda. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Si Cheikh Abdou Fall, bisimilah. Kon bu ko defee nga sànni say kaddu, bisimilah. Waaw, sëñ Ablaye Ndiaye, waaw, kon nga sànni say kaddu.
Alhamdulillah, sant Yàlla bu baax. Yàlla dafa wax ne balaa nga may sant, santal nit. Yàlla nag moo ma boole ak sëñ Mor Ablaye, may sant Yàlla, jiital ko, topp ci moom. Muy sama sang, jàngal ma liggéey bu rëy bii nga xam ne lii ku ko gis, gis jàmbaaru sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Mor Ablaye, fi laa bàyyi woon wax ja, bàyyi fa jëf ja, fi ko sëñ Mor Ablaye andi tey ba dem di dallu, ay njabootam mel nii, jiite mbooloo mu toll nii ak jëf ju rëy nii nga xam ne Yàlla nangul na sëñ Tuubaa, nangul na Seex Ibra, waaye nangul na sëñ Mor Ablaye itam. Kon noo ngi koy fasal ci liggéey bu rëy bii, moo mboolem jullit ñam fa fekk ñëpp am jàmm, am texe, te réew mi lëj-lëj bi fi ne yal na ko sunu borom fay ba ñu tala liggéeyal sëñ Tuubaa, tala liggéeyal Seex Ibra. Képp koo xam ne aju nga ci genn kër, yal na Yàlla yokk say xiwal. Te sëñ Amdi Xaadim nii, yal na liggéey bu rëy bi samp ko, teel ko piliyaanam bi, teel ko njaboot gi ba ñu def lu ko neex, ñu yàgg ànd di ko liggéeyal, di ko jëbal sëñ Muntaxa Basiru. Ngi sant sëñ Basiru mii nga xam ne mooy jawrin bi, ñu bool ñu ànd ak moom ci leeral yu rafet yi nga xam ne wax na ko, te nga xam ne ku xamut du def lii. Loolu mu wax nii, Cheikh Ibra dafa bëgg na làqu ba nax gaa góor Yàlla yi, noonu la naxee ñëpp ba mu des sëñ Tuubaa, ndax amul moroom te du mos a am moroom, ndax jëfam mooy tudd Yàlla, liggéeyal Yàlla. Bi mu toppee kanam ci sëñ Tuubaa, tànk Sëriñ Tuubaa tànk Yàlla rek la laaj. Kon woo kooku jàngal nañu li gën a gaaw a am ngërëm ci li ñuy saa borom digle. Te ku yaruwut doo doon Baay Faal, ku nay doo doon Baay Faal, ku am jotu yàq doo mën a doon Baay Faal. Kon nag Baay Faal mooy ku ñu tànn ci biir taneef yi, Sëñ Tuubaa tànnal ko boppam ci biir njabootam. Kon na loola doon lu rëy ci nun, ñu jàpp ko tamit bañ yàqoo ci nun. Di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo yore télévision yi, di ñaanal réew mi.
Boo xoolee loolu, Sëñ Tuubaa dafa wax ne yoon wi bokk si def see yombul.
Waaw waaw. Dëgg la.
Ndax ku ñëwee yëkkati loxoom.
Dëgg la.
Daal di wax ne misaalul muridi fi ibtidaa islamihi ka sabi la si xaraja min batni ummihi. Loolu comme fit mënoo ko yëkkati.
Déedéet, wallahi wallahi.
Daal di wax ne Yàlla sunu borom may na ma ku ñëw egsi ne salaamaaleykum ci yoon wi, ka sabi la si xaraja min batni ummihi, da ngay mel ne kuy soog a juddoo sa biir waajur.
Dëgg la.
Nga xam ne da ngay set.
Alhamdulilah.
Si bakkaar.
Dëgg la.
Da ngay ñëw si kër gu sell. Ñëw si kër gu leer.
Dëgg la.
Kër gu leer.
Dëgg la.
Comme àdduna da ngay dégg ñu bare ba naa du kër gu baax, déedéet.
Déedéet.
Ndax li baax lépp fi la ñu koy.
Wallahi al asim.
Ndax li si bon mooy topp ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na ahbu dunya yudxilu bikum ma la taxruju minha illa mahataabi.
Dëgg la.
Ndax nag soo jëlee sa lépp jox ko, xooloo sa diggante sa borom, su boobaa àdduna daf koy téye, te su ko xasee téye mënatoo koo jël.
Dëgg la. Dëgg la.
Te li ngay soxla si Yàlla sa borom dootoo ko am.
Dëgg la.
Tey li ngay soxla si Yàlla da nga koy ñàkk.
Dëgg la.
Kon bu ko defee ñëpp nañu gën a góorgóorlu.
Alhamdulilah.
Ndax ki nga xamante ni moo jiite yoon wi dafa waxoon ne ku jiitu yaay wane yoon wi.
Dëgg la, waaw góor.
Ku jiitu yaay wane yoon wi nag.
Dëgg la.
Misaal maa ngi nii.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñëpp ñoom lañ doon jox ay kumte, ñu di ko dajale nekk ay kilifa. Boo xoolee ci tey waar wi tey ñoom ñoo ko jiite. Kon jërëjëf, Yàlla suñu borom doole ñu ndimbal te doole ñu tawfeex ñëpp. Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Bassirou, jërëjëf. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal réew mi, di ñaanal njaareem gi nga xam ne moom la ñu suñu borom sedde, ñu dëkk ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, di ñaanal waa hôpital, képp ku Yàlla tegu nattu, yal na ko Yàlla jeexal ci barke weeru koor wi ak jullit ñëpp, xaadir, murit, tiijaan, laayeen, fu waaye ne di màggal weer wi di ci def ndigalu suñu borom, yal na la Yàlla may kattan doo ko àggalee ci alhamdulilah rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ Mor Abdoulaye Fall.
Waaw, ku amul sens di nga rëy, ku amul sens di nga xër. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne wal fal kibru xat ahlaka iblis lahin. Laa di wax ne iblis lu ko dal rëy ko teg. Laa ne wal xirsu xat axraja adamal makin. Laa di wax ne aarama coy coono yu ko teg, coono yu mu dale nee na xir ko teg. Laa di wax ne kon àdduna ku amul sens di nga rëy, ku amul sens di nga xër, ku rëy di nga ñàkk, ku xër di nga ñàkk. Kon ñaar yooyu Yàlla na si Yàlla musal ba képp kuy xër xër si Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Niang, jërëjëf. Ñoo ngi tolloog lamp ku baax, di ñaanal mboolem taalibe yi. Am nañ postef lool, waaye danoo def lu ko jar. Xam nga nit ku ànd ak xelam su defee lu ko jigul ren ba déwén mënoo ko caa dugalaat. Nun danoo ànd ak Cheikh Ibra boo mel nii, te lun ñaan Yàlla def ko, te amul dara luñ bëgg lu dul liggéeyal Serigne Touba. Di ñaanal waa Fulko bi, ñaanal daara kaamil yi, ñaanal waa hôpital, mboolem docteur yi ñu ngi leen di fesal, sapeur, gendarmerie, police, ndax ñoo yor kaaraange àdduna bi. Kon yal na Yàlla dolli xiiwal, wéral cër yi. Di ñaanal waa Tawfeex nag bu baax a baax nag, sëñ Fallu Mbàkke ak njaboot gi ma àndal, taalibe yi bàyyi ko fu ne di doxee Tawfeex 7 kilomètre ba taw ba kër Cheikh, door a doxaat beneen kilomètre ba kër sëñ Touba. Kon ñoo ngi jaajëfal sëñ Mor Ablaye mi waral loolu te man loolu noonu, yal na Yàlla féexal ko fam ne ak mboolem njaboot Cheikh Ibra. Buntu kër Cheikh Ibra Fall yi fukk yi, yal na fa Yàlla roof doole, ndax doyewuñ dara seen alal lu dul liggéeyal sëñ Touba. Kon nag sëñ Touba mii toog di sëñ Muntaxa, yal na gën a ñaan ba lu muy bëgg rek Baye Fall yi gën koy jëkku. Ñaanal naa Baye Fall yëpp ak Yaay Fall yi ci barke weeru koor bi. Jërë ngeen jëf, alhamdulilah.